Asalaamaaleykum mbokk yi, tey dañuy ñëw ak yéen ci histoire benn waay bu nga xam ne ku amoon ak jaaxle la ci maanduk suñu borom gi subhaanahu wa taala. Mu am ak jaaxle ci ni suñ borom di doxalee ak jaamam yi. Ci yenn saa yi ñu gis ay dogal wàcc ci kaw jaamam yi nga xam ne ñoom la gën a bëgg ci jaamam ñi, waaye yenn saa yi mu nattoo leen ay mbir yu nga xam ne yu méttee métti lay doon. Kii nag amuk jaxasoo akuk jaaxle ci loolu. Histoire bi nag li ñuy sàkku ci yéen mooy ngeen partagé ko ba ñëpp mënu cee jot, mën cee jariñu. Ñuy ñaan képp ku nga xam ne abonné nga ci chaîne bi, aimé vidéo bi te partagé ko, suñ borom faj say aajo, defal la jàmmi àdduna ak àllaaxira. Bismillah. Dafa amoon ci benn village benn waay bu nga xam ne ku amoon ak jaxasoo la akuk jaaxle ci mbiri suñ boroom ak ni muy doxee ak jaamam ñi nga xam ne ñoom la gën a sopp ci ay nattu yu tar yim leen di teg. Ba mu jaaxle ci mbir mi ba jaaxle, amoon na ci dëkk bi benn kilifa gu mag. Kilifa la woon, waaye wàllu yu la, ku jege boroomam, doon itam ku am xam-xam. Képp ku amuk jaaxle ci sa wàllum diine ca gox boobee, fa ngay dem mu daldi lay gindi, lépp lu la mënoon a jaaxal mu leeral ko naññ, dootoo am benn sikki sàkka ca la mu lay wax. Ginnaaw bi ci la waa ji jóg dem ci kilifa gu mag googee nga xam ne nekk na ca dëkk ba, doon boroom xam-xam, ngir mu gindi ko ci li ko jaaxal ci boppam. Bi mu egsee daldi nuyoo ak kilifa gi, daldi koy xamal ni moom dafa amuk jaaxle akuk jaxasoo ci wàllum diineem, ci lu jëm ci nag maanduk suñu boroom gi, ngir nag dafa gis ne léeg-léeg ay dogal yu méttee métti lay wàcce ci ñi nga xam ne ñoo di mbindeefam yi, te loolee lépp nag ay dogalam la. Ginnaaw bi mu wàqante ak kilifa gi kàddu yi, kilifa gi itam daal koy tontu, daal ne ko: "Ah, est-ce que di nga àttan li nga xam ne laaj nga ko?" Waaja daal ne ko: "Xanaa ñu ñaan suñu boroom rek, nga ñaanal ñu itam lépp lu ci mënti am ñu àttan ko, waaye nag bëgg naa nga gindi ma lool ma xam." Sëriñ bi ne ko: "Kon baax na, léegi da ngay bàyyi ba bis sàngam nga dem ca tefes ga, nga toog fi benn barab làqatu, loo fa manti gis bul wax, bul def dara, toogal rek di seetaan." Waaja daal koy defee ni ko kilifa gi waxee. Ba bis ba jotee ca waxtu wa, waaja dem toog fi benn barab daal di làqatu. Nes tuuti mu gis benn waay bu war fasam ñëw ba ci tefes gi, daal di wàcc fas wi moom waa ji. Waaye waa ji ba mu wàccee di jàpp, mi ngi yoroon benn porte-monnaie bu nga xam ne bi muy jàpp daf ko tegoon ci wetam ngir bu jàppee ba noppi julli, jëlaat ay bagaasam daal di départ. Waaye waa ji jàpp ba noppi julli, daal di waraat fasam dem, fàtte la nga xam ne nag moo di ngiseem googee. Ku ko xamul mooy porte-monnaie. Bi mu ko fàttee foofee, ngise googee kat ma nga amoon ci xaalis lu toll ci 2000. Nes tuuti am gone gu dox ba egsi, dal di jël ngise gi, dal di koy yóbbu. Lépp nag waajaa ngi toog di xool. Ginnaaw bi loolu lépp xewee nag, mu am keneen ku nga xam ne ñëw na ca barab boobee, mu doon benn silmaxa bu nga xam ne dox na ba egsi foofee ca barab ba, toog di noppaliku. Ci la waa ji nga xam ne moo fa bàyyi woon xaalis ba dal di retourné. Gannaaw ba mu egsee fekk fa ki nga xam ne moo di gumba gi mu toog. Bi mu egsee mu laaj góor gi ne ko: "Man dama fàtte fii sama kalpe léegi." Góor gi ne ko: "Man silmaxa laa, mënuma gis li nga xam ne moom nga may wax." Waaja ne ko: "Léegi laa fi bàyyi kalpe bi, diggante bi nga xam ne bàyyi naa ko fi ak bi may ñëwaat, keneen mënu fee ñëw ku dul yow mi. Kon yow yaa jël li nga xam ne moo di kalpe bi." Góor ga daldi amuk jaaxle ci mbir mi nga xam ne waa ji wax na ko ko. "Ah, ku baax, ah, man de gisuma, kon nan lay jëlee sa kalpe? Kon ñëwal wisit ma, comme gëmoo li ma la wax." Waaja dal koy wisit, gisut ci moom dara, gisul ci moom dara, waaye jàpp na ni moom moo jël alal ji. Ba tax na mu jël ngànnaay li mu yoroon dal di faat góor gi. Lépp nag waa ji sëriñ bi tegtaloon mi ngi toog di ko xool, am ci ak jaaxle lool. Gannaaw ba mu gisee loolu lépp nag, moom mi nga xam ne amoon na ak jaaxle ci maanduk suñu borom gi, ba mu demee sëriñ ba ne ko: "Loo gis?" Mu nettali ko lépp la nga xam ne gis na ko, waaye tamit mu teg ca xamal sëriñ bi ne ko: "Man dama ñëwoon ngir gindeeku si, waaye dafa mel ni man dama gën a am ak jaxasoo. Bëgg naa nga indil ma ay leeral ci lii nga xam ne gis naa ko." Sëriñ ba dal ni ko: "Ki nga xam ne gis nga ko mu yoroon li nga xam ne moo di ngise gi defoon 2000, baayam dafa liggéeyloo woon baayu xale boobee nga xam ne jël na xaalis ba, ba mu paree fayu ko, te la mu ko waroon a fayee mi ngi tolloo ak 2000 yooyee nga xam ne nekk na ca ngise ga." Mu ne ko: "Waa ji nga xam ne dafa dellusiwaat fekk fi gumba gi Mu rey ko. Gumba gii nga gis, baayam moo reyoon baayu waa ji nga xam ne moo rey gumba gi. Loolee lépp nag la muy firndeel mooy maanduk suñu boroom gi nga xam ne moom nga ñëwoon ngir xam ko, ngir leerlu ko, nga xam ne boroom bi kat ku maandu la. Léeg-léeg la muy def ak jaamam bi, bu ñu xamoon sabab ba tax mu def ko dëgg-dëgg, kon dinañ xam ne lépp ci ak maandu la ko teg. Waaye doomu aadama yi, li ñu xam rek mooy saahir si nga xam ne ñi ngi koy gis, te suñu boroom ab xam-xamam kenn mënuta xam dayoo bi nga xam ne am na ko. Mu ne ko nag jàngatal ci lii bu baax a baax: képp koo nga xam ne faat nga bakkan ak foo ko mën a faatee, na ngay séentu bis ñu faat la yow ci sa jëmmi bopp, te loolee bokkul ak mbugal ga ca àllaaxira. Na ngay bàyyi xel itam képp ku nga xam ne yoreel nga ko alal itam, ak alal ja nu mu toll, lu mu bari bari wala lu mu néew néew, na ngay bàyyi xel ne bis dina ñëw ci àdduna alal joojee naax saay, te bokkul ak duma ya nga xam ne moom ngay ami ëllëg. Ginnaaw bi sëriñ bi leeralee loolee lépp nag, waa joojee waaja dal cay am mbégte, daal itam gindeeku ci maanduk suñu borom gi ci mbindeef yi. Ca la jógee moom waa ji xam ne ab dogal lu mu metti metti, suñ borom moo la ko teg, te nag am na lu tax mu teg la ko, doonte xamoo loola lu mu doon. Bu dee ab jullit nga, boo ko muñee rek aw yiw wu baree bari la lay jural. Mbokk yi, histoire baa ngi noonu, kenn ku nekk mën nga cee jàng, mën nga cee jariñu. Maa ngi ñaan itam képp ku nga xam ne vidéo bi egsi na ci yow, nga partagé ko ngir Yàlla. Ñi ngi lay ñaanal itam yow mi ko partagé ba keneen gis ko jariñu ci. Bépp aajo boo amoon, suñ borom faj ko. Bépp natt bu nekkoon ci yow, suñ borom teggil la ko, may la dund gu féex gu teey àddina ak àllaaxira. Jërë ngeen jëf. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.